Ak Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus Import Export, waaw, notre force, c'est la qualité.
Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ne sunu Boroom bunti yiw yu baree bari la ubbil jaam ñi, yoo xam ne mën nañ caa fàggu yiw wudul jeex. Bokk na ca bunt yooyu nag taxawu ci aajoy nit ñi, di taxawu nit ñi, di leen dimbale, di leen jàppale. Bokk na ci sabab ngërëmul Yàlla, waaye di tax a jege sunu Boroom ëllëg. Loolu moo tax lislaam woote ci, soññee ci, leeral lool ay jeexi tamit ci ay axaadis yu bari yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Bokk na ca fi mu waxee ne Yàlla moo yor dencikaayu yiw yépp ak safaan yi, lépp ci loxo Yàlla la nekk. Waaye nag nee na ubbikaay ya mi ngi ci loxoy nit ñi. Ku Yàlla def ngay ubbikaayu mbaax di tëjukaayu safaan, kooka texe ñeel na ko. Waaye toskare ñeel ne ki Yàlla def muy ubbikaayu mbon waaye di tëjukaayu mbaax. Xanaa képp koo xam ne yu baax yi ci yow lay jaar dem ci nit ñi, loolu texe la, màndargam texe la. Waaye képp koo xam ne safaan yi, luy dal nit ci safaan rek ci yow lay jaaree, loolu màndargam toskare la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonente alayhi salaam it wax ne Yàlla am na ay nit yoo xam ne daf leen a jagaleel ay xéewalam, wàcce ci ñoom xéewalam yu bari ngir ñuy jariñ jaam Yàlla yi. Nee na fii ñi ngi jariñ jaam ñi, xéewal ga des seeni loxo. Waaye saa buñ tëyee xéewal ga noppi ca jariñ jaam Yàlla it, Yàlla nocci ko ci ñoom jox ko ñeneen. Kon bokk na ci liy sàmm xéewal di ci dimbale sa mbokki jaam Yàlla yi. Dana tax Yàlla bàyyi ko ci seen loxo, say xéewal du yokk, di gën a jëm kanam. Yonentu bi alayhi salaam wax nee na ki gën ci nit ñi fa Yàlla mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Nee na jëf yépp it lu ci gën mooy tàbbal mbégte ci xolub ab jullit. Fexe ba ab jullit nga bégal ko, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a baax fa Yàlla. Wala nga teggil ko aw tiis, wala nga fayal ko bor, wala nga dàqal ko ab xiif. Kon nit ku am aajo nga taxaw ci ba aajoom faju, Yonent bi alayhi salaam nee na ci jëf yi ñuy defal Yàlla bokk na ci jëf yi ci gën. Nee na ma ànd ak sama mbokk moom, Yonent bi alayhi salaam mooy wax, mu am aajo ma ànd ak moom di ko jàppale ba aajo ju faju, moo ma gënal ma toog ci jàkka ji di fi li'tikaaf weeru Yàlla. Te mbokk yi xam nañ ne jàkka yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn rakka boo fa julli wecc na 1000 rakka ci jeneen jàkk. Kon julli fa, jaamu fa Yàlla weeru Yàlla du rëy la. Waaye nee na mu ànd ak mbokkam jàppale ko ba aajoom faju moo ko gënal mu toog ci jàkk yi di jaamu Yàlla. Wax ne képp koo xam ne dafa mer, téye meram, Yàlla dana ko suturaal ba awram du feeñ. Waaye ku am mer denc ko ba wanewu ko, mere sa mbokkum jaam nëbbu ko ba wanewu ko, te bu la neexoon nga wane ko, Yàlla dana feesal sa xol ak yaakaar bu yomal xiyaamee. Nee na it ku ànd ak mbokkam dox ci aajo ba aajo yi sotti, Yàlla téyel ko ay tànkam yomal xiyaam bi nga xam ne ñu bari seeni tànk dana tarxiis ndax ay jëf yu ñaaw yi def. Waaye nee na kuy def loolu moom, Yàlla moo lay téyel si tànk bu yomal xiyaamee, booy jéggi ci jàmm ci ngay jéggee jàll ci jàmm incha allah. Nee na it ku nekk taxaw ci aajo yi mbokkam, Yàlla taxaw ci aajoom. Kon ku bëgg sa sunu borom dimbale la, da ngay dimbale jaamu Yàlla yi. Kon dimbale dana tax ñu dimbale la, yërëmee dana tax ñu yërëm la, suturaale dana tax ñu suturaal la. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel ci suñu diggante. Gaa ñu baax ñëpp it nag loolu moo doon seen sunna, taxawu nit ñi, di leen jàppale, di leen dimbale. Daawuñ seetaan doomu aadama. Yonent Yàlla Muusaa misaal la ci, ba mu ñëwee ca Madyana fekk teen ba ñaari gone yu jigéen ne fa, mënuñoo bëgg ndax mbooloo mu ba demee tiisaay wi, teen ba it ñu teg ca lu diis. Waaye ba mu dikkee ci dooleem, Yàlla dafa kàttan, dafa jariñoo kàttan nga ngir xettali ñooña. Bala ca juddoo juddoo ca ba ginnaaw bi ni ko niñ ko dencale kenn ci ñaar ñaar.
Loolu day wane taxawu doomu aadama ngir Yàlla, yiw rek moo ciy juddoo. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom, soxna Xadija moo ñu ko melalal, wax ko ne ab jokkatu mbokk nga, yanukatu tiis nga, lii dal nit ñi ci metti bu ndikkee nga gàddul leen ko, waaye ku yoru dara foo ko fekk dimbale ko, di bernde gan, di dimbale nit ñi ci jamono boo jamono naqaree, di taxawu nit ñi. Kon melokaanu yonentu ay salaam la woon sallallahu alayhi wa sallam, di taxawu nit ñi, lu mu am bokk ko ñoom, ku am yitte mu ànd ak yow ba yitte ja sotti, fu mu dégg borom soxla mu dem taxawu ca. Loolu la jullit bu ne war a roy ci yonent bi alayhi salaam. Moo taxoon sunu sëriñ it radiyallahu anhu dénkoon ñu neen: yow jullit bi, yow taalibe bi, na ngay liggéeyal nit ñi, nit ñëpp, koo mën a xidmaal la xidmaal ko ngir Yàlla, te bu ko bàyyi, waaye bu ca boole lu ko yàq. Bul defal nit lu baax ba noppi di ca waxaat leneen. Nee na képp ku ñëw ci yow di sàkku ci dara, la nga am lépp jox ko ko, ndax ci loo xam ngay teg waaye Yàllay nangu, te boo ëllëgee Yàllay fay. Su fekkee ne am nga, bul denc mukk alal, nee na, ngir ne lii kat nit a ngi ko soxla, waaye ëllëg dama koy aajo, kon naa ko téye. Saa boo joxee ngir Yàlla, boo ëllëgee boo amee aajo, Yàlla fajal la aajo ji. Kon dañu doon sant ñu fonk dimbalante ci sunu biir ak jàppalante. Mbokk yi, ñu xam ne nag ni jàppalante gi ñuy wax nii ak dimbalante gi, bu kenn jàpp ne alal rek moo koy def. Nit ki mën naa bañ a yor benn dërëm te teewul muy jàppale, am tuyaa bay dimbale mbokk jullitam. Boo amee xalaat rafet na koy joxe, boo amee xam-xam bu mën a dimbale nit ñi na koy joxe, bu amee doole ju mën a jàppale nit ñi ci seeni aajo na koy joxe. Nit romb la rek di yanu dara, nga jàppale ko ko rek, yiw la. Looy defal nit, sa mbokkum jullit, looy defal nit ci lu baax, lu cay neen amul, lu mu tuuti tuuti, na Yàlla tax, bu ëllëgee sunu Borom fay la. Kon bépp yëngu rek bu nit yëngu ngir dimbale mbokkam, donte dara ju ko Yàlla dénk la, mu jaare ca taxawu nit ba aw tiis wu ne woon ci moom mu teggi ko, loolu aw yiwul jeex la. Waaye li ci am solo rek, na sell, na ko sellal lal, na ko sellal lal, te moytu yi koy yàq, moytu yi koy yàq. Nit du def lu baax ba noppi toog di ko nettali fu mu toll ne maa ko def. Dañuy wax ne ñett def lu baax, dimbale sa mbokkum jullit, ñett da koy yàq. Yeexe ko, man koo def ci saasa, waaye tànqam lu nit ba mu sonn nga door ko dimbale, baax day yàq dimbale. Waaye di ko nawit, dañoo bëgg loo defal nit ci lu baax, lu mu rëy rëy na tuuti fi yow. Waaye loo defal nit di ko naw, li ma la jox nii la toll, dafa naan ko nangam, loolu it day yàq jëf. Waaye looy defal nit it na Yàlla tax, na nga ko suturaal, waaye bul taxaw ñëpp taxaw, bala ngaa joxe rek ñëpp teew. Kon gaawe li ngay joxe ak xeeb ko lu mu rëy rëy ak suturaal ko bokk na ci liy tax sa jëf nangu, ami ngëneel fa Yàlla sunu Borom boo liggéey. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel, mbokk ci suñu jëflante, te xam ne bunt bu yàpp ni la jaamu Yàlla ci sun moroomi jaam ñi. Moom la ñu sëriñ bi santaane woon ci xidmaam bi mu woote woon. Nañ ko fonk te xam ne bunt bu jàpp ni la ci jamono ji nga xam ne xat-xat yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Kon ku ci mën a dimbale mbokk na ko dimbale ngir Yàlla. Yàlla na Yàlla boole dimbale.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer. Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu karo. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80 ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passanel, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala mosquée, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël.
Jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus Import Export. Waaw, notre force, c'est la qualité.